Cheikh Abdou Salam Diène, di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko ci sunu kanam lool te yokk ak wéram, ba li mu naala liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Seexul Xadim, mu def ci lu kawe jot barke Seexuna Seex Ahmadu. Ñuy siyaare bu baax sunu kilifa gi nga xam ni moom la ñu booleel, muy Seex Abdul Xaadir, nga xam ni liggéey bii nga xam ni moom la ñu teg ci loxoom te boole ko ak ñun, mu jiitu ñu topp ci ginnaawam. Ñu koy jaajëfal bu baax te di ko ñaanal, di sàkku ci mbokk yi nga xam ni ñoo teew ci jotaay bii, rawatina tu tànk yi, ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax, sunu borom yàggal ko fi lool te yokk ak wéram, gën a yokk xam-xamam, ba li mu yéenee liggéey lépp ci ndigal li nga xam ni moom dañ ko sas mu man koo matale. Kon sëriñ bi, ñi ngi lay sant bu baax te di la ñaanal, ni ko sëriñ Mbacke Fall waxee léegi, jiitu gi nga xam ni moom nga jiite liggéey bii, wax dëgg ñun suñu xel dal na ci bu baax a baax, ndax mel na ni ñun liggéey bi lu ci ëpp ñun lañ ko jox ñu di ko saytu, waaye lépp yaa ko gàddu. Fu ñu nekk suñu xel dana dal lool, fu ñu jublu it wax dëgg dañ ci am mbégte lool, ndax lépp jiitu gi nga xam ni jiite nga ko liggéey bi te xàll yoon wi ba mu leer. Ñun amuñu lenn loo nga xamante ni war nañ koo wax wala war nañ koo jàmbat wala war nañ koo sàmm. Damay wax ni képp ko nga xam ni yaa ngi ci liggéey bi, waroo jàmbat, waroo yokkat, ndax mel na ni ki nga xam ni moom la suñu borom dogal jaarale liggéey bii nga xam ni mooy liggéey bu màgg bii de Cheikh Abdou Salam. Ñun ñi nga xam ni ñun la ko àndal te jiite ko, moo ñu ci man fuuf, te du ci tàyyi, du ci yokkat. Ku xool ci moom doo tàyyeel, doo jàmbat, ndax ni ñu koy saytoo ba biig bi nga xam ne ñu ngi ci waajtaayu liggéey bi, nekk na fekk nit ba minuit, te lenn waralu ko dul ñor ko nga xam ni liggéey bi ñor na ko. Liggéey bi nag, ni ñu koy waxe saa su nekk, du liggéeyu kenn, du liggéeyu kenn, liggéeyu lislaam la, ndax ndigal loolu la jotoon. Kon loola rek doy na sëkk ak soññee. Ñun nag duñu du sant teel na ci ñun, di ñu jaajëfal teel na ci ñun. Nanu gën a soññiwaat suñu bopp tey déglu ku ñuy soññ. Loolu rek moom laay dénk ñi nga xam ni ñoom laa séqal liggéey bi. Nañuy déglu ku ñu soññ, ku ñu jaar leen fii wala wuti leen nee. Waaye jërëjëf teel na ci ñun, buñ ko déglu, buñ déglu jërëjëf. Nañu gën a takkaat suñu laxasaay te xam ne liggéey bii, képp ko nga xam ne ni jàpp nga ci, liggéey bi dana dem. Képp ko nga xam ne ni yaa ngi koy xoole neneen, liggéey bi dana dem. Ndax ni ko Wolof Njaay di waxee, ba ko ci mbartal la, ku ci teg loxo mu dem, ku ci teg loxo mu dem. Kon nag dañ ci doon waat a góorgóorlu bu baax, rawatina mbokk yi, gone yi nga xam ni ñoom la liggéey bi di jaar ci ñoom, muy dongo yi ak way jur yi nga xam ni ñoom lañ ko seqal ci jiitul Baye Talla Sall. Kon ñu ngi sàkkuwaat bu baax a baax ak jàpp nan ci liggéey bi, li nga xam ni noonu la ko sëriñ bi toppee, ñu fas ko yéenee jëmbatee noonu. Kon ñu ngi ciy soññi mbokk yëpp, di leen jaajëfal. Xam naa li nga xam ni moom la ñu am yéene wax ko, duñu ko mane, ndax wax dëgg suñu xel sedd na lool ci mbokk yi nga xam ni ñoom la ñu àndal liggéey bi. Diiru ba ñu jàppee bisu congrès ba léegi wala bañ ko dëgmalee ba léegi, mel na ni ni ko sëriñ bi bëggee woon jàppee nañ ko nu kawe jot. Kon ñu ngi sant ñëpp, di siyaare kilifa yi nga xam ni ñoom la ñu bokkal liggéey bi, ku ci mel ni Serigne Dame Diène ak Serigne Abdou Salam Diène Mérina, nga xam ni dañ leen di bàyyi xel saa su nekk ci liggéey bi, ndax bari na ci wet boo nga xamante ni ñoom ñoo ci téye seen kéemtalaay kattan, ànd ko ak Cheikh Abdou Khadir Diène nii. Waaye ñuy siyaare bu baax kilifaam yi nga xam ne ñoo teew ci barab bi, di Serigne Sidi Diène, di ko ñaanal bu baax a baax, sunu borom yàggal ko fi lool. Wax dëgg de, kii nga xam ne moom la Serigne bi teg ci sunu kanam, muy seen rakk ji nga xam ne mooy Serigne Abdou Khadir, liggéey bi bëggul dara la ci soxla, te it ñu leen ci bàyyi xel bu baax. Wax na ko léegi, liggéey bi seen liggéey, waaye nii nga ko sëñ bi sante, am na ci yéene lool, am na ci pas-pas lool, am na ci bëgg lool.